Ngi ci ay tànkam. Buñ ko mënul éliminer ci wàllum yoon pour bañ soulèvement populaire, mën nañ ko rey. Loolu jarul sax ñu ciy wéeri wéeri, ndax discours am, homme politique yi ko fi tenir yépp jóg nañ seeni mbir en complicité ak waa France. Léegi nag moom ak staffam ñooy xool nu ñuy gérer loolu, xool d'abord li muy dugal ci biiram, ndax mën nañ toqal lu ndaw ci li muy naan, mu koy ngecc ndànk-ndànk, ñu naan dafa feebar ba maara day tàlli. Waxoon nañ ko fi itam lu yàggul, mooy kaaw mercenaires yi Macky Sall jëlee bitim réew indi leen Sénégal, mel ni ku nekk ci guerre. Kenn ci ñooñu, bi Sonko defee woon conférence de presse di xamal ni Macky Sall dugal na fay mercenaires, dafa supprimer photom ci compte LinkedIn bi mu créé woon. Te yaakaar naa kuy dox ci jàmm doo dégg ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi. Ñooñu noonu ay sniper lañ, mën nañoo toll fu sore sori, yéeg ci ay immeuble, benn bal lañ lay viser, dóor la ko nga daanu, daal di faatu. Ci même jour bi, vol spécial génnee leen Sénégal, du mujj fenn. Noonee pouvoir nekkee sa kaw, noonu itam la suq yu ci mel ni Doudou Ka di préparer ñëw Sonko Ziguinchor, jël ay nervi jëlee leen Dakar, loo xam ne Macky Sall sax du ko yëg, ngir bu ko patron bi yëgee kontaan. Lii moo xewoon Casamance, bëgg waa góor. Beneen mbir aussi bi tax Doudou Ka dugg ci bassesse yu ni mel mooy dafa amel jukkal Macky Sall, ndax da ko protéger ci càcc gu rëy gu mu defoon ba mu nekkoon FONGIP, benn fonds boo xam ni nguuru Sénégal moo ko fi teg ngir financer doomi Sénégal yi investir ci secteur yoo xam ni mën na jëmale suñu réew kanam. Doudou Ka nekk fa 2013 ba 2020, 7 at, mu bàyyi fa boor yu jege 2 milliards yoo xam ni ay dette fiscale la, ba noppi amel ay këru liggéeyukaay, pour bañ a def publicité, ay centaines de millions. Mu ne jënd na ñaari appartement pour mu nekk siège FONGIP. Ñaari appartement yi, boo ko boolee, lim ko jëndee 1 milliard 200 millions la. Appartement laa leen wax, loo xam ne mënoon na ci tabax immeuble bu rëy rëy boo xam ne état bu Sénégal moo koy moom. Buñ doon lim scandale yi du jeex. En tout cas, bu ñu boolee lépp, li mu yàq ci xaalisu Sénégal jege na 6 milliards. Ba mu demee ba xam ne làmbaay mën naa ñaaw, moom Doudou Ka dafa simuler benn cambriolage, maanaam fay ay doomi aadama ñu sol ay kagul, dugg ci bureau benn guddi, mais laaj leen lan la ñu sàcc. Ay ordinateur ak ay documents FONGIP la ñu sàcc, yóbbu lépp, pour ëllëg bu ñu ko waree auditer, moom Doudou Ka mu ne dañoo yóbbu archive yi daal di koy sàcc. Kii mooy Doudou Ka, délinquant bu mag a mag la. Waaye fan ngay xamee ni Sénégal du réew? Macky Sall du ko jëlee foofu noonu FONGIP, yóbbu ko AIBD, këru liggéeyukaay boo xam ni Sénégalais yu bari avant sax ñu koy ibbi dañ fa déposé woon ngir liggéey, kenn mësu leen jël, seeni CV mbalit ma la jëm. Te moment boobu noonu Doudou Ka mi ngi wutal ay contrat booy topp ci ginnaawam ñoo xam ne amuñu benn xam-xam, jànguñu, ñuy liggéey AIBD à la place de jeunes yi jàng, compétent, am seeni diplôme.